الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yu tedd yi, ñu ngi ànd ak yéen di sant suñu Borom subhanahu wa taala, te di leen xamal ni suñu darsu xadis bi tey ci Riyaadu Saalihin, ñëwoon nañ ba yegg si kitaabu libaas, téere bi jàng lu aju ci sunnay sol, lu ñuy sol. Bunt bi ci Imaamu Nawawi rahimahullahu taala jëkkoon a ubbi, bunt bi wax ni sopp nañ jullit bi bi dee sol mu sol yére bi, maanaa moom la ñu gënale, yére la ñu gënale ci li ñuy tudde izaar ak rida, koddaay, lu muy koddaayoo mu jàpp ci ndiggam jëm suuf, ak lu muy làmbaayoo mu tegu ci ay mbaggam jëm ca ndigg la, mu nekk ñaari morso. Noonu koy aj di def, loolu xeetu colin la. Loolu nag yére bu ñu natt ci yaramu nit ki, mu am fu muy dugal bopp ba ak loxo ya ak tànk ya, maanaam bu dee tubéy mu am fu ñuy dugal tànk ya, kooku lañ gën a sopp, ndax moo gën a yomb boo dee sol, moo gën a dëgër bu dee jàpp, moo gën a mën a nëbb ay awra, te moo gën a rafet. Waaye ñoo xam ne ñii seen aada la ñuy koddaayu, te am na ci kaw suuf ak taraxlaayu ba léegi, foofa jullit bi bu solee loola ñuy sol dara nekku ci. Koddaay boobu nag ak taraxlaay boobu, jullit bi du ni dagan na rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi daan nañ ko sol, mu bëgg koo sol ci xeet woo xam ne wii xamuñu ko. Bu boobaa dañ koy tere, day dugg ci libaasu suhra. Ku bëggoon koddaayu ci góor te taraxlaayu ci yaramam rek bëgg koo génne, ndax loolu sunna la masalan, wala ñoom daan nañ ko def, dañ ko ko war a tere. Bunt bi tam Imaamu Nawawi jàngale woon na ci ni naam, yére de moo gën koddaay, waaye bu weex baa gënati. Ànd ak ni bu weex baa gën, bu xonq ba dagan na, bu vert ba dagan na, bu jaune ba dagan na, bu ñuul ba dagan na. Niki noonu dagan na ñu liggéeye ko ci coton wala leen mbaa wët, coton mooy wëttéen, mbaa shaar muy kawaru bàyyi ma, mbaa ngëndal ci xeetu kawaru bàyyi ma yi la, lu mu man ci doon ba mu des xariir muy soie. Bunt bi yooyu lay wax. Tey ñu ngi war a tàmbalee ci xadiisu 783, 783. Mu ni wa an Abi Rimsa Rifaata Taymi, saxaaba la bu ñuy tudde Rifaata Taymi radiyallahu anhu, ñu koy dàkkantale Abu Rimsa radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Qaala, wax na, raaytu, gis naa, rasulallahi, yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, wa alayhi, te fekk nekk na ci kawam, sawbaani, ñaari yére, bi maanaa complet, lu commencé ca mbagg ya jëm suuf ak lu commencé ca ndigg la jëm suuf, axdaraani, yu vert. Kooku dalil la buy wane ni couleur bu dul weex tamit dagan na, doonte weex a gën. Rawahu Abu Daawud wa Tirmidi bi isnaadin sahih. Wa an Jaabir, jël nañ ci Jaabir radiyallahu anhu, mu ni anna rasulallahi, naka yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, daxala yawma fatxi Makkata, dugg na Màkka bis bañ ko dee ubbi, dugg na Màkka bis bañ koy ubbi, wa alayhi, te fekk nekk na ci kawam, imaamatun sawda, kaala gu ñuul. Kaala ga mu ñu kaala woo woon bés booba, kaala gu ñuul la. Kooku day tegtale ne kon couleur bu ñuul dagan na, couleur bu ñuul dagan na, muy kaala, muy yére wala muy tubéy. Wa an Abi Saidin, jël na ci Abu Said Amru bnu Xurayth radiyallahu anhu, qaala, wax na ni, ka anni, dafa mel ni man, anzuru, maa ngi xool, ila rasulillahi, jëm ci yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, Wa alayhi, te ma nga nekk ca kawam, fekk mi ngi nekk ci kawam, mi ngi teg ci kawam imaamatun, kaala, sawdaau, bu weex. Qad arxa, sawdaau bu ñuul, ahsanta, barakallahu fik, bu ñuul. Qad arxa, fekk sëmbërtël na, mooy wàccee na, torofayhi, ñaari lapam, ñaari cati kaala ga, bayna katifayhi, ci diggante ñaari mbaggam, mu wàcc nii ci dënnam comme nii sëñ bi def. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu, mun anna rasulallahi, naka yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xataba naasa, xutba na nit ñi, wa alayhi, te fekk nekk na ci kawam, imaamatun, kaala, sawdaau, bu ñuul. Loolu tegtale ni couleur bu ñuul ci lu ñuy sol dagan na. Wa an Aïcha, jël nañ ci Aïcha radiallahu anha, qaalat, wax na ni kuffina, sàngeef na, rasulullahi, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fi salaasati aswaabin, ci ñetti sér, biidin, yu weex, saxuliyatin, bu jógee dëkk bu ñuy tudde Saxul, muy ab dëkk bu nekk ci Yaman, ñoo xam ne ñu siiwoo woon liggéey sër booba lañ. Min kursuf, nee na sër bañ ko sànge, bañ koy denc, ña ngi ko liggéeyee coton. Kursuf mooy alqutnu. Laysa fiha, nekkul ca sër ba, xamisun, ab yére, wala imaamatun, déeti kaala. Kon sër ba dañ koo lal ni ñuy lale basal, teg ko ci digg ba, jël côté càmmooy ba lal ci yaramam, jël côté ndeyjoor ba lal ko ci côté càmmooy ba, lëmës ko ci noona, daal di takk côté bi féete, lëmës côté bi féete bopp ba takk ko ak buum, lëmës côté ba féete tànkee takk ko ak buum, tegaat ko. Da ngay tegale ñetti sër, da ngay lal sër, lalaat lal bi ci kaw nga def ko noonu, jëlaat bi ci suuf defaat ko noonu, bi ci bi féete kaw, jëlaat bu ñetteel ba gën a féete suuf teg ko seen kaw, takkee ko noonu. Noonu mooy sunna. Bu dee jigéen nag, balaa ngay ba lalee ñetti sër yooya, day am beneen sër boo xam ne da ngay kuppati bopp ba solal ko ko. Day jëkk am benn sër boo xam ne da nga koy takk ci ndigg la, mu wàcc jëm ca tànk ya, ak beneen boo xam ne da nga koy kuppati solal ko ko, mu mel na jilbaab, wàcc noonu ci kawam, nga toog koo teg ci ñetti sër. Noonu la ñuy laxasi sànge néew, noonu ay sunna. Hadis boobu jànge nañ ci ni sër yu weex moo gën ci bu ñuy dund, waaye moo gën ci ku faatu. Waaye jànge nañ ci tamit yëre yu nit ki sol mu nekk coton tam dagan na, comme mu nekk beneen matière bu dul xariir, soit dagan na. Wa anha, jële nañ ci Aïcha radiyallahu anha, qaalat, wax na ni xaraja rasulullahi, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam génn na, zaata gadatin, ak suba, wa alayhi, fekk nekk na ci kawam, mirtun, càngaay, maanaam kisaun muraxalun, boo xam ne dañ kaa dessiné teg, melow teg, ay nataali teg, teg bi ñuy teg ci kaw giléem. Xam nga ni amul ruux de. Min shaarin aswad, boo xam ne ñu ngi ko liggéeyee kawar gu ñuul. Xam nga xeetu mbàjj yi am na réew yu nga xam ne Pakistan, kii Afghan yi, réew yu sedd yi dëgg, xeetu ay côté Afghanistan ak ñooñu neen ca xeer ya ba tàyyi, gis nañ ñuy sol yére yoo xam ni ay kawar lañ koy liggéeyee. Ci mën a gën a téye sedd la bokk. Comme ni ngay wutee coton wëttéen nga ci defar ay sër, ñoom noonu la ñuy wate seeni bàyyi ma, seeni xar ak seen jur. Dañ koy wat, dajale kawar gi, mu am ay usines yu koy ëcc, tëcc ko, tëcc ko ba mu mel na coton, ñu ciy liggéey ay yére. Ci yére yi gën a mën a téye sedd la bokk. Léegi nee na gis naa ko mu sol yére boo xam ni ñu ngi ko liggéey ci kawar gu ñuul. Kooku jànge nañ ci ni yére bi ñu liggéey ko coton wala ñu liggéey ko kawar dagan na, wala leen. Waaye dagan nañ ci nag, jàng nañ ci tamit mu nekk benn couleur, xonq mbaa mu ñuul mbaa mu weex mbaa mu jaune, couleur bu mënti am dagan na. Kadalika bu amoon rëdd mbaa mu am ay dessin, feek lañ ca dessiné doonul lu am ruux, doonul lu ñaaw. Maanaam lu ñaaw nii, xam nga tey salit amul ruux, waaye ndax daañ ko dessiné? Am na daañ ko dessiné ci seet di ko yëg. Ak loo xam ne màndarga diine yi ñeneen la, kenn du ko dessiné ci ay seet ko.
Kadalika sër ba buñ ko bindoon ay aaya Qur'an, kenn du ko sol, duñ ko solale kuy dund, duñ ko solale ku faatu. Te lu ñu àtte kuy dund ki mooy àtte ku faatu ki rek, benn la. Suñu réew yi da ngay gis ak réew yu bari, ku faatu buñ ko sàngee ba noppi ñu jël benn sër boo xam ni mën nañ cee bind ayat alquran, ayatu kursi yi wala dara, sàngale ko ca. Loolu loolooy bidaa. Loolu maanaam loolu ci bidaa yi lay dugg. Ñu bari boo ko doon wax day jaaxal, xamuñ ndax loola lu tax nit ki di ko def, imma mu doon bëgg xëcc njariñ wala jañ lor. Te lépp lu doon xëcc njariñ wala jañ lor rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko war a jële. Te tamit xeetu toroxaluk alxuraan ma nga ca. Alxuraan wàccul pour loolu, pour loolu. Lañ ca desee ni daal bu amul ruux comme ay garab wala leneen lu mu doon, te fekk loolu doonul am ruux, dagan na. Waaye bu amee ruux kenn du ko solati, rawatina di ko dugal jàkk. Mën ngaa gis léeg-léeg ku sol yére bu am photo nit bëgg ko dugal jàkk, loolu kenn du ko sol ba koy dugal jàkk. Wa hakaza. Imaam Nawawi firi na fi ay baat, nee na almirt bi kasril miimi wa huwa alkisa, almuraxal bil xaa'i almuhmalati wa huwa alladi fihi suratu rixaalil ibil. Nee na ay nataali tegi gëléem lañ ca def, wayal ak kuwaar. Wa an il Mughira ibni Shu'ba, jël nañ ci Mughira ibni Shu'ba radiyallahu anhu, ab saxaaba bu màgg la, moo daan faral di yoon satala, naa ko tuddee satala, maanaam ndabal jàppikaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ daan nekk ci tukki moo ko daan faral di ittewoo, moo ko yor. Xaala wax na kuntu nekkoon naa maa rasulillahi, ànd ak yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, zaata laylatin, génn guddi, fii masirin, cib dox, cib dox yaani tukki. Fa qaala li, mu ne ma amaaka maa un, ndax am nga ndox, amee nga ndox? Qultu naam, mu ni waaw. Loolu jàngee nañ ci ni kilifa loo xam ne lii yow la ko méngale, foo toll war nga koy nemmi ko di ko teewal, ndax xamoo fu mu koy soxlaa. Ba nga xamee ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam féetale ndoxum jàppam, fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxlaa rek day fekk pare na. Nee na fa nazala, mu daal di wàcc an rahilatihi, ca waruwaayam ba mu waroon, jël na ndox ma de. Fa macha, mu dox moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xatta tawaara, ba mu nëbbu, fii sawaadi leyli, ci lëndëmi guddi gi. Bind mi ngi ci buy wane ni bépp fépp fu nekk fajukaayu aajo dañ koo war a sorale gisu nit ñi ak seen dégg ak seen xeeñtu. Bu fekkoon tey dafa mel na suñu jamono bi nga xam ni biir kër yi mën nañ caa dugal ay fajukaayu aajo, comme li ñuy tuddee salle de bain. Nit ko war naa def kemtalaayu kàttanam ci jéem a farlu ba fu bët mën a jaar di gis ci biir du fa nekk. Kadalika fu sawt kàddu mën a génne di yegg fa nit ña ñu fatt ko. Kadalika xet su yooya amee dagan na. Waaye ñoom bokkul woon ci seen aada fajukaayu aajo ñu koy dëkk, daawuñu ko def ci biir kër yi sax, waxuma laa di ko dugal ci biir néeg yi. Waaye loolu tegtewul ni dugal ko ci biir néeg yi daa araam. Lay dalil ba ni dagan na mooy daan nañ fat ndabal fajukaayu aajo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ndabal fajukaayu aajo boo xam ne bu dee tëdd comme gaanuwaay ak yooyu ci suufu lal bi la koy dugal. Nee su ma jaa dem na ba sore, su mu dem faj aajoom ñëwaat, su ma jaa topp mu ñëw. Nee na fa afraxtu alayhi, ma koy sottil minal idaawati, jóge ca ndab la, ndab la def ndox ga laa koy sottil pour mu jàpp. Fa gassala wajhahu, mu raxas kanamam, maanaam ginnaaw ba mu tàmbalee ci ay loxoom, gallax ndiko, serax ndiko, gallax ndiko, serax ndiko, tudd ko, ndaxte loolu ci biir kanam la nekk. Wa alayhi, fekk nekk na ci kawam jubbatun, ab manto. Jubba yére la bu mag boo xam ne bii boo soree yére bu ndaw ñaare kaw nga koy féetale. Jamono bi daan nañ koy tudde mislax. Min suufin, boo xam ne bii leen mooy gën ngëndal, moom lañ ko liggéeyee. Falam yastati, mënul an yuxrija ziraayhi, mu génnee ñaari loxoom. Danay am, seetal xeetu piliweer yi, am na ci yu xat yoo xam ne yi tey nga jekk-jekk nga génnee sa ñaari loxo danay jafe ndax xataay ba. Nee na li mu sol noonu pour mu génne ñaari loxoom nii, wagas ko nii pour jàpp dafa jafe, ndax yére ba moo xat. Loolu nag baax na ci sedd. Yére yooyu ñu liggéey xeetu leen mu kii mën naa faj lool sedd.
Summa yuxriju, falam yastati an yuxrija ziraayhi, nee na mënta génne ñaari xasabam, xatta axrajahuma, ba da leen a mujj a génne ñoom ñaar, min asfalil jubbati, ca suufu manto ba. Nekkul di simmi manto bi, waaye daa rocci loxo yi, ndax rocci ko moo gën a yomb génnee ko ca kanam, daa di koy jaarale ci suuf, noonu la ko raxase. Nee na fa xasala ziraa yi, mu daa di raxas ñaari xasabam, mooy li commencé ci ay cati baaraamam ba ca conca ba. Wa masa bi rasihi, mu masa boppam. Summa ahwaytu, topp ma sëgg, sëgg ci bu gaaw mooy ahwaytu, li anzaa, ngir naa simmi xuffayhi, ñaari xuffa sange, daal di sange ya nga xam ne moom la soloon, muy xeeti dàllu der ba, ndax ma simmi ko, ndax na leen ko, na ko raxas, na raxas ñaari tànk ya. Fa qaala, mu ni daxuma, bàyyi leen ñoom ñaar, bàyyi ñaari dàll yi, dàll xuff yi. Fa inni, ndax man day, adxaltuhuma, dugal naa ñaari tànk yi ñuy raxas ci biir dàll yi, taahiratayni, fekk ñu daal ñu doon lu laab. Wa masa alayhima, mu masa seen kaw. Bind mi ngi ci buy wane ni pour nga masa kon day fekk tànk yi ba nga leen di dugal ñoom ñaar ñëpp dañuy laab. Soo raxasoon bu ndeyjoor bi solal ko xuf ba nga ko solal, fekk raxasagoo bu càmmooy bi, nga dem raxas bu càmmooy ba solal ko, noona doo ca mën a masaaye. Da nga leen di raxas ñoom ñaar yëpp ba ñu yegg ngay doogaa dugal, ndax dafa di adxaltuhuma, dugal naa leen ñoom ñaar, taahiratayni, fekk ñoom ñaar yëpp ñu ngi doon ñu laab. Loolu nag bu fekkee ci tukki la, may nañ ko ba 3 fan comme ni ngeen ko xamee, waaye bu dee ca fa mu dëkk, yawmun wa layla. Wa fi riwayatin wa alayhi, nee na nekkoon na ci kawam jubbatun, ab manto, shaamiyatun, bu ñu liggéeyee réewum Shaam, dayiqatul kummayni, boo xam ne bi ñaari loxo ya, kumm mooy fi loxo yi di génne, dañoo xat lool. Pour mu gën a leeral nag lan moo tax mënu koo génnee ci niñ koy génnee rek, xanaa di ko jaarale ci suuf. Wa fi riwayatin, am na beneen nettali bu ni anna hadihi al qissa, nettali boobu kaanat, nekkoon na fi gazwati Tabuk, wallahu aalam. Anna hadihi qadiya, man sama téere qissa moo ca nekk.
هذه القصة كانت في غزوة تبوك.
Anna hadihi al qissa
قصة في قصة.
Ah, nusxa yee bokk, waaye nusxatu qadiya la wax. Qadiya nag daañ koy wax bu jubla mi anna hada al xukm, qadiya bi maana al xukm, atte bi, yaani anna hadihi al masala kaanat fi gazwati Tabuk. Imaamu Nawawi, yàlla na ko Yàlla yërëm, nee na baabun, bunta ngi boo xam ne day jàng istihbaabul xamis, sopp goo xam ne gi sopp nañ xamis. Xoolal, ak saw bu mooy yëre rek. Xam nga buntu bee ñu génn lan la waxoon? Istihbaabu saw bi abyad, sopp bu ñu sopp yëre bu weex. Foofu moom wolof sér lay wax, bu ko defee lépp da ciy dugg, kaala sax ci saw bu lay dugg, yëre mu féete kaw saw bu lay dugg. Bu tuddoon tey, bu doon pantalon tey, sirwaal lu ñuy takk ca ndigg la mu wàcc jëm suuf, loolu it mën nañ ko tuddee saw bu. Kon yëre rek, xam nga yëre yëpp dugg na ci. Alxamis nag moom moo di yëre boo xam ne bii kaw lay féete wàcc jëm suuf. Mën naa gudd comme ñun li ñuy tuddee si chemise alaaji, waaye mën naa gàtt yam ca ndigg la, ñu yëpp xamis la. Xamis, xam nga saw bu dafa mel ni wolof naan sir, waaye xamis dafa mel ne li wolof naan yére. Bu ñu waxee xamis, tubéy bokkatu ci. Mbubb, waaw, al xamis mooy mbubb. Booba na sopp nañ ko. An Ummi Salama, jël nañ ci Ummi Salama radiallahu anhu, qaalat, wax na ni kaana, nekkoon na, ahabbu siyaabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu gënoon a bëgg, ahabbu siyaabi ila rasulillah. Waxoon nañ ca commencement darsee ni ahab fi'lu tab af'ala tadifu ahab, su fekkee la mu jalgatee, la mu àndal mooy ilaa, la muy jar loolaay faa'il ji, waaye bu dee la laam la muy jar loolaay maf'ul ja. Boo waxoon tey ana ahabbu ilayhi, mooy moom ahabbu ilayya. Tey boo ko waxoon da nga ni man li ma gënal. Yaa ngi déglu?
Ahabbu ilayya, man li ma gën a bëgg. Waaye boo ni woon ahabbu lii, mooy moom man la gën a bëgg. Nee na ahabbu asiyaabi ila rasulillah, sër yi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg, alxamiisu moo di mbubb loo xam ne dañ koy sol ca mbagg ya mu wàcc. Ah, loola mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg. Rawahu Abu Daawud wa Tirmidi wa qaala xadisun xasan. Imaamu Nawawi rahimahullahu taala wax na ni baabun, bunta ngi boo xam ne day jàngale sifatu tuulil xamiis yi. Xamis boobu ñuy wax ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg ci yére yi, lu muy sol ci dugal baatam mu ñëw téye ca mbagg ma, téye mu wàcc jëm suuf, fu muy yam, guddaayam nu muy toll, wal kummi, ay loxo mbubb fan la war a yam. Xam nga mën naa yem ca përëg ba, mën naa yem ca conc ba, mën na koo romb ba ca tikku jara ba, mën na koo romb ba nëbb loxo ya. Fan la war a yem, fu ñu gën a bëgg mu yem fa, loolu lay wax. Wa tuulul amaamati, ak guddaayu kaala. Kaala day am ñaari laf yuy lang, loola fan la war a mën a yem. Wa tahrimu isbaali cheyin min dalika, ak araamal gu ñu araam muy def isbaal, ëppal bay buubal, shay'un dara, min dalika ci loolu. Lu ci ëpp fa mu war a yem rek dañ koy tudde isbaal. Lu ci ëpp fa mu war a yem, ñaare dañ koy àbbal baatu buubal, waaye fil xaqiqa buubal du ko firi carrément, ndax buubal ci wolof mooy luy diree ko ci suuf, te isbaal mën naa bañ a diree ko ci suuf te nekk na ko. Di ci isbaal dara, di ci buubal dara, ala sabilul xuyalaa yi, ci anamuk ndamu ak puukaréew. Wa karahatuhu, ak sib gu ñu sib isbaal, min gayri xuyalaa, ci lu dul ndamu. Loolu mooy mazhabu imaamu Nawawi rahimahullahu taala fi masalati. Imaamu Nawawi mbirum isbaal ni mu ko gisee, dafa jàpp ni, te feeñ na ci tarjamaam ni mu tarjamaa bunt bi, dafa jàpp ni daañ ko araamal su fekkee puukare woo ko waral, mais bu puukare waralul, bu boobaa dañ koo sib, bàyyi koo gën. Loolu nag wuute naag ñu ëpp ci boroom xam-xamu ahlu sunna ni ñu gis, te mooy ni isbaal, te dina gën a leer ci xadis yi mu ñëw. Soo Yàlla balaa buntu bee jeex, insha Allah, da nga xam ni imaamu Nawawi fi hadihi masalati bizaat rahimahullahu taala wa rafaa darajatahu fi lilliyin lam yakun muwaffaqan. Yal na ko Yàlla yërëm te Yàlla yëkkati darajaam te àjjana yi gën a kawe. Waaye masala mi am na keneen ku ko ci ëpp tawfiq, ndaxte isbaal ay xadis yu bare dañ ciy ñëw. Dafa am xadis yu bare, mooy xadis yoo xam ne dafa ñëw ni lépp lu wàcc ñaari dojoro ci sër, lu mu ci doon nag, mu nekk xamis, mu doon isaar, mu doon pantalon, lépp lu wàcc ñaari dojoro, loola dañ koy mbugal borom ci safara, te loolu tëkk bu mag la, te ci bàkkaar yi mag yi lay bokk. Léegi nag loola dong la ñuy mbugal ci safara, te leneen lu ni mel am na, maanaam yeneen texte yu tegtale ni nangam ku ko def cër booba daañ ko mbugal ci safara, te ya ca des mucc, loolu am na. Comme li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni waylun lil aqaabi min an naar. Ah, cëy ngal la dojoro yi fu ñu jëm ak mbugalum safara. Borom xam-xam yi dañuy wax ne képp koo xam ne day jàpp, waroon a tooyal tànkam yépp, liñ ko tooyal loo ca tànk ba, mu am lu mu ca bàyyi di ko sàggan ngir càgganam, kooku dañu koy lakkal loola bu safaraa. Kon loolu lañ wax ci ku wàccee mbubb ba mu paase ñaari dojor. Amma bu fekkee def na loola, loola bu ko defee te puukarewu taxut. Amma bu fekkee puukarewu moo tax, dana leer ci xadis ni kooka ñeenti mbugal lañ ko tëkkoo. Ñeenti mbugal lañ ko tëkkoo, mooy ni laa yanzuru llahu ilay, Yàlla du ko xool xoolu yërmande, wala yukallimuhu, du wax ak moom yowmal qiyaama ngir nar koo yërëm, te Yàlla du ko tazkiya, du ko sellal, walahu adabun alim. Kon ñeenti mbugal lañu tëkkoo ki nga xam ne kii ko Yàlla. Imaamu Nawawi nag rahimahullahu taala, xadis yi nga xam ni dañoo wax xuyalaa, Moom la itlaaq jàpp ni kon xaraam ga day fekk xuyalaa moo tax. Booleeg xadiisu Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, daan ngeen ko gis ci buntu bu soobee Yàlla, bi ko Yonent bi salaase waxee ni yow moom defoo ko ngir xuyalaa. Yaa ngi déglu, Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu séram wàccul woon dojaraam, te isaar la amoon te wàccul dojaraam, waaye dafa ni kon nga la man fu ma jëm, man mi nga xam ne léeg-léeg takkun gi ma ko takk day woyof muy wàcc, xanaa ma di ko nemmiku. Wax jooju mu ni ma di ko nemmiku mooy tegtale ni kon moom daawul bàyyi séram ba muy wàccee ci dojoroom. Loolu nag ku ko def defoo ko ngir xuyala. Koo xam ne da nga koy yéegee ba wàccul sa dojoro, bu la rëccee wàcc, ndax noonu lañ ko takkee nga xëccaat ko takkaat, loolu ku ko xanaa xam na ni loolu nekkul xuyala. Yaa ngi déglu, ba pare daan jàngaat beneen xadis buy waxee ni jëmmi isbaal ci boppam mooy xuyala, maanaam def ko te xuyala taxut, maanaam dëkke ko, ku ko dëkkeewut nga xam da koo rëcc wala dara mu nemmikuwaat ko, kooku def ko ngir xuyala. Waaye képp koo xam ne da koo dëkkee saye boo mu ne xuyalaa taxul, jëmmi isbaal xuyalaa la. Loolu dina leer ci xadis insha Allah. Loolu ci gàttal, xaw ma li wax leer naam déet. Wax yooyu la boroom xam-xam yi tëggee masala mi. Loolu nag Cheikh Uthaymin bokk na ci li ma xam akat ni wax na ci, Ibnu Hajar wax na ci, kazalika jombul wóoratuma leeratuma ku demoon ci Cheikh Nasiruddin Albani rahimahullah taala ay waxam, te laa shakka ni dana ca wax. Abdullah Ibnu Baz rahimahullah taala moom waxuma ay waxam, ak ñu bare bare ci ulama sunna, noonu la ñu tënk bunt bi. Te bu loolu bu leeree sa bopp, bu ñu jàngee bunt bi di nga gis ni Imaamu Nawawi yàlla na ko Yàlla yërëm te yokk darajaam ak tuyaabaam, waaye lam yakun muwaffaqan fi hadihi masala bizzat. Te Ibnu Hajar bokk na ci ñi ko jëkk a tontu. Boo demee ci Fathul Baari, Ibnu Hajar ci xadis bi wax na ci, mu ne an Asma, jëlee ci an Asma bintu Yazid al Ansariya radiyallahu anhu qaalat, wax na, kaana nekkoon na kummu xamiisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loxo mbubbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi yemoon ila rusxi ba ca takk tikku jara. Li saam saa ñuy wax tikku jara mooy fii ci bu jara, foofu la yemoon. Kooku bind mi ngi ci buy wane ni loxo bi yem ca përëg ba dagan na, wàcc ba ca conco ba dagan na, waaye li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon mooy dafa ñëw ba ci tikku jara. Xam naa li ñu naan branloo xanaa wala ñu ngi koy waxee maas longo xaw ma ak ba ca def kurtu maas, waaw. Rawahu Abu Daawud wa Tirmidi wa qaala xadisun xasan. Wa an Ibni Umar, jël nañ ci Abdullah Ibni Umar radiyallahu anhuma, nee na anna nabiya, naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala man jarra thawbahu, koo xam ne kii wetti na ay sëram, xuyalaa mu doon xuyalaa, fekk nag xuyalaa moo tax, lam yanzuru llahu ilayhi, kooka Yàlla du ko woo, du ko xool xoolu yërmaane yawmal qiyaama. Fa qaala Abubakar, Abubakar ni yaa rasulallah, yow yonent Yàlla bi, inna izaari, wóor na man sama koddaay, kon lu ñu takk te ndigg la doonul sirwaal, ndax ñaare bu doon sirwaal la koy takk da caa nekk, mais ñoom kuy aj comme ni ñu aji rek ak waaw ñun suñu réew moom jigéen ñee koy gën a def. Xam nga li nga xam ni koddaay la dafa laaj bàyyee xel fu mu nar a tasaate, nit ki daal di koy defaraat takkaat ba mu dëgër, noonu la baaxoo. Moo tax mu ni koddaayee moom yastarxii day sëmbërtalu ci doxam, day jekk-jekk mu woyof bëgg a wàccal boppam. Loolu dalil la buy wane ni kon nekkul woon ni da koo wàccee ba mu paasee dojoro ya, illa an ataahadahu, lu dul ma di ko nemmiku. Kon kay bu ko dee nemmiku du wàcc ba ci tànk. Hadis bi nag da cee am ñu bëgg a jàpp ni Aboubacar moom da daan isbaal, xaashaahu. Fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innaka lasta mimman yafaluhu xuyala, yow kon bokkoo ci ñi di ko def te xuyalaa tax. Waaye ba tey am na ñu wax ni xatta tanazulan ma alxasm, suñ leen fekk si woon ñay wax loola, bokk sukkandiku ci xadis bii nii, si isbaal fa muy xaraame mooy xuya bu xuyalaa taxee, suñ leen fa fekk si woon, nee na tax ñu dañ leen di wax ni fan ngeen di jëlee tazkiya bi Aboubacar amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen fu ngeen di gisanteeg ab yonent bu leen di seedeel ne li ngeen xuyalaa taxut, du ngeen ko am di. Kon loolu même bu fekkoon am naat Aboubacar ak a jagoo, ndax da cee am tazkiya, da cee am signature boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko signé. Loolu nag ku ko amul doo mën a def ni moom, te mënatu la nekk.
Rawahu Buxaari wa rawahu Muslim, wa rawahu Muslim baadahu. Wa an Abi Hurayra, jël nañ ci Abu Hurayra radiallahu anhu, nee na anna rasulallahi, ne ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na: laa yanzuru llahu, Yàlla du xool, yawma alqiyamati, bu yawma alqiyama, ila man jarra, ci képp koo xam ne kii day wetti buubal, izaarahu, ay sëram, bataran, ngir rëylu, bataran maanaam takabburan. Muttafaqun alayhi. Hadis boobu bale dafa ni lam yanzuru llahu ila yawma alqiyama, bii itam loolu la wax, laa yanzuru llahu yawma alqiyamati. Waaye xoolal bii, wa anhu, jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu, qaala, wax na: maa asfala min alkaabayn, lépp loo xam ne lii ci sër wàcc na ba paase ñaari bëti tànk yi, fa fi naari, kooku ci safara la nekk. Maanaam loola mu muur dañ koy mbugal ci safara, wal iyaadu billah. Loolu lañ ci tëkkoo borom. Kooku moo xam xuyalaa la wala ñàkk xuyalaa, itlaaq nañ ko, kenn xaydu ko ci su nekkee xuyalaa wala nekkul xuyalaa. Rawahul Buxaari. Wa an Abi Zar, jël nañ ci Abu Zar radiallahu anhu, an nabi, mu jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na ne salaasatu, ñett ngi ñoñ, laa yukallimuhum allahu, Yàlla du waxanteeg ñoom yowmal qiyaama. Waxu yërmande de, ndax yéefar yi Yàlla dina leen ixsa'u fiha wala tukallimuni, loolu waxante la, jana leen ca biir safara sax bu leen wax ak man, waaye du waxu yërmande. Kon Yàlla du wax ak ñoom, waxu yërmande la wax. Benn, wala yanzuru ilayhim, du leen xool xoolu nar leen a yërëm, wala yuzakkihim, du leen sellal, wala hum, ñeel na leen adabun alim, mbugal mu tar. Ñeenti mbugal. Qaala fa qara'aha, ndax aaya bi daa am ci suratu Ali Imran ak suratu Baqara. Moom yoon moo tax Abu Hurayra radiyallahu anhu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy jàng salaata marraati, ñetti yoon. Abu Dar moo wax, qaala Abu Dar, Abu Dar Jundub Ibnu Junaada al-Xifaari radiyallahu anhu ni xaabu perte, xaabu toskare nañ, wa xasiru, te perte nañ. Aka ñoo toskare te perte. Man hum, ñooñaay ñan yaa rasulallah, ngir ñu wattandiku leen? Qaala, mu ni almusbilu, koo xam ne day paaseel ay sëram ci dojoroom. Man nga ko firee kuy wett, waaye bu ca dégg ni kon féeg laalagut suuf, su xasee paase dojoro bi rek daganut. Waaye nag mbokk yi, nañ xam ne bu ñëwoon ba ca dojoro ba, yam ca dojoro ba dagan na de. Am na lu ko gën nag, waaye dagan na. Léeg-léeg da nga gis nit dana gaayu nit, yaakaar ni day isbaal, fekk boo xooloon yëre ya cër ba ca dojoro ba la yam. Loolu la dagan la, kenn waru ko tere nit bu fekkee loolu la tànn. Wal man naan ak rambaaj, wal munfiqu ak ko, wal munfiqu, koo xam ne kii day dépensé silatahu, marchandise am, bil xalifil kaadibi, ci ay ngiñi fen. Maanaam de bu noonu la koy jaaye. Am na ñu koy def, day waat di waat ba nga dëggal ko, fekk day fen. Ngir lan? Ngir na fooral marchandise bi. Man naan mi na mën ne ahsanta laysa nammaam, jazakallah na xayran. Man naan mooy kuy xobe, koo xam ne bu defalee nit lu baax ba noppi naan maa la defal, wal iyaaz billah. Yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza. Waaw, yaa ayyuha alladina amanu laa, man nag maa xam ne dama am problème wax, xamu leen ko de. Ah, léeg-léeg ci jàngale, balance jàngale yi, léeg dinaa koy faral di leeral xale yi, ndax da leen indi problème. Alhamdulilah rabbil alamin. Li ilmikum, dama am ay bëñ yoo xam ne bëñu poosé la. Ñi koy xam-xam nañ ko, mais ku ko xamul mënoo koo ràññee, mais ne su koo ràññee ak bëñu tabii. Ñaare kooku ku ko def da ngay am problème mu wax, ndax xam ngeen nit bu dee wax làmmiñam day laaj muy jóg kaw di jóg suuf di noonu. Léeg-léeg ngaam wi du nangu, bu làmmiñ yu bëggee jóg la la gën a yomb rek ngay wax te doo yëg ni wax nga ko. Loolu la, wallahu a'lam. Li ilmikum faqat. Kon yaa ayyuhal lazina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum, yéen way gëm ñi, bu leen màbb seen yoolu sarax, bil manni, ci xobe, wal aza, ak i naqaral. Xobe mooy nit ko defar nit ba noppi naan maag ko def, di ko wax. Kooku ci ñu tëkku mbugal moom ci bàkkaar yu mag yi la bokk, wal iyaadu billah. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu al musbilu izaarahu, mu ni kuy fële, xam nga dafa wax al musbilu kese. Beneen riwaaya bu imaam Muslim génne mu ni al musbilu izaarahu, kuy buubal isaaram. Moo tax am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni isbaal ci isaar rek lay nekk, muy koddaay bi, maanaa isbaal du nekk ci xamis, du nekk ci sirwaal, fekk day nekk ci lépp lépp lu ñuy sol, donte mislax la, mislax manto yu mag yooyu Garam mbubb am na ñu jàpp ne isbaal ci garam mbubb kenn terewu ko, waaye isbaal ci isaar la ñuy tere, ci seen yëpp lañ koy tere. Wax bi riwaaye bi wax ne al musbilu isaarahu laa yaani ni bi gayri isaar du arab yajuuzu. Wa an Ibni Omar, jël nañ ci Abdullah Ibni Omar radiallahu anhuma, an nabi, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na al isbaalu, isbaal, fil isaari, dina nekk ci isaar, wal xamiisi, dina nekk ci mbubb, wal imaamati, dina nekk ci kaala. Man jarra shay'an, képp kuy wekk dara ci yooyu, xuyalaa, fekk muy puukarewu, lan yanzuru llahu ilay yowma alqiyaama, Yàlla du ko xool bu yowma alqiyaama. Loolu nag moo gën a tar mbugal ak ñeneen ñetti mbugal ya ca des. Ànd ak ni bu fekkoon xuyalaa taxut te mu paase dojoro ba laalul suufit, ci bàkkaar yu mag yi lay bokk. Te jëmmi di ko def dëkke ko xuyalaa la, moo xam nit ki nangu na ko nangu ko, rawatina boo ko joxee, boo ko jàngalee njàngu borom bi subhanahu wa taala, njàngal diine masalan, atteb diine, mu lànk, loolu takabbur la. Seet leen ka ñu ke yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon lekkeel sa loxo ndeyjoor, mu ni moom mënta lekkee loxo ndeyjoor, càmmooñ la doon lekk, mu ni ko lekkee ndoxam ndeyjoor, mu ni mënta lekke loxom ndeyjoor, tàmmu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko doo ko mën a si de. Yàlla def loxo ba si fini, loxom ndeyjoor ba yëkkati kootul jëm gémmiñ, dafa des rek di. Léegi dañoo wax ci kii bi riwaaya ba ni maa manaahu illa takabburan, dara terewu ko lu dul takabbur. Loolu dalil la buy wane ni nit buñ ko jàngalee njàngem sharia mu leer naññ ci boppam, mu lànk ni du ko def, fekk mën na ko, bay boobu bañ ko tudde takabbur, takabbur la. Te kooke liñ ko digal lu dagan la, maanaam aada la, liñ ko digal afwan, liñ ko digal aada la, du diine, du jaamu Yàlla. Seetal nag ki ñu digal ci diine mu lànk ni du ko def. Ci sharia al islam yi wax ne boo dee julli da ngaa war a yëkkati sa loxo càmmooñ teg ci loxo dënn bi, jox loxo ndeyjoor ba teg ci kaw loxo càmmooñ ba, mu leer naa ñi mu gëm ni nii la ko diine waxe, waaye du ko def. Wala ki ñu jàngal ci wàllu isbaal mu leer naa ñi ci boppam xam ni lii la diine wax, waaye man duma ko def. Bu waxee ni du takabbur it, jëmmi isbaal ci boppam takabbur la. Riwaaye dina ci ñëw bu gën a leer insha allah. An Abi Jurri, naka ngeen maas Juray bi fatxi raa, Juray ma tashdidil yaa, an Abi Jurayin mooy dàkkentalo Jaabir Ibnu Sulaym radiyallahu anhu, qaala, wax na ni raaytu, gis naa, rajulan, waajoo xani yasduru nnaasu an ra'yihi, nit ñi dañuy dellu ci xalaatam. Ñaare bu ñu waxtaanee dara wax rek, nit ñi xalaatam la ñuy dellu. Laa yaqulu shay'an, du wax dara, illa sadaru anhu, lu dul ni dellu nañ ca wax jooja. Qult, te loolu jamono commencement beesa ba la nag, commencement woote ba. Qultu, nee na ma ni man haada, waaye kii mooy kan? Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taar gi ko Yàlla mayoon ak fasaaxa bi, ku ko gis te xamoo ko ci biir mbooloo mi dana la yéem. Mu ni kii kan la? Qaalu, ñu ko rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kii de mooy yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na qultu, ma ñëw ma ni ko alayka salaam, muccum Yàlla nekk na ci yow, yaa rasulallah, marratayni, ñaari yoon. Kon moom teel naa gëm ni yonent la. Ma ni ko alayka salaam. Qaala, mu ni laa taqul, bul wax alayka salaam, muccum Yàlla nekk na ci yow. Laa taqul alayka salaam, alayka salaam, laa taqul alayka salaam, bul ko wax alayka salaam, ndaxte alayka salaam tahiyatul mawta, nuyoo néew yi la. Maanaam ci jamonoy jaahiliya seen aada noonu lañ daan nuyoo ñu dee. Buñ daan nuyu ko dee dañ naan alayka salaam, waaye buñ daan nuyoo kuy dund ñu ni assalaamu alayka. Waa de, waaye lislaam alayka salaam googa ñu daan nuyoo néew yi soppi nañ ko, assalaamu aleykum ahla diyaari min al muminina wal muslimin, comme riwaayaat yi ci ñëw ni ngeen ko xamee. Kon dafa ni ko noonu nga xam ni nit ñi dañ koo aadawoo di ko nuyoo ku dee, bul ko nuyoo kuy dund. Qul, waxal assalaamu alayka, mucc Yàlla na nekk ci yow. Ndax alayka salaam dootul ñaan, xabar la. Yaa ngi déglu comme ni ngay dégg ci suñu aada, bu nit faatoo nu ñuy wax noppalu na. Xam nga ki wax noppalu na ñaana tut, mais dafa xabaare. Xabaare boobu nag dafa laaj nga am ci dalil. Kan moo la wax ni dafa gën a sonn, wal iyaadu billah, wala dafa noppalu ji? Dañ naan de noppalu na far, waaye loolu du ñaar. Wuute naa nga kanaan Yàlla na noppalu.
Kon assalaamu alayka ñaan la, waaye alayka assalaam moom xabar la. Jamono jaahiliya noonu lañ daan def, day mel na ku faatu dañu ni noppalu na. Qaala qultu, ma ne ko anta Rasulullah, yow yonentu Yàlla nga. Xam nga fii làkk ni nga xamee ni naxwu ba noonu la amee solo, ni nga xamee ni sarfu ba, naxwu mooy grammaire ci ñi xamee noonu, sarfu ba conjugaison ni mu amee solo, yenn saa yi naxama ba ak nabra ba mooy wax bi, ton bi ni ngay waxee tamit noonu la amee. Benn wax am na noo koy waxee anta Rasulullah, tey benn woon anta Rasulullah, loolu xabar la, yow yonent Yàlla nga. Mais mën ngaa wax loolu te doo ci dugal benn adaat min adawaatu istifham, ki ngay waxal bu ko déggee day xam ne yow da ngay laaj. Anta Rasulullah, yow yonent Yàlla nga, xam nga kooku day laaj, xabaareetu la. Xoolal fii dafa laaj ci te ci naxama bi dong ci la ñu xamee ni laaj la. Anta Rasulullah, yow ab yonent Yàlla nga. Qaala mu ni ko ana Rasulullah, man yonent Yàlla laa, alladi mi nga xam ne ida asaabaka su la dalee durrun ak lor, fa daawtahu nga ñaan ko, kashafahu anka, mu wuññil la ko. Léegi xadis bi ndax nit mën na cee sukkandiku ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wuññi lor, mën nañ koo ñaan mu wuññi lor? Amuleen iskaal, amul benn problème bu leen gaar. Mu ni ana Rasulullah, xadis bu wér la de, du xadis bu daif. Alladi mi nga xam ne ida asaabaka su la dalee durrun lor, fa daawtahu nga ñaan ko, woo ko, kashafahu anka, mu wuññi la ko. Awala dañoo war a xam ne ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kudu yonent bi képp kuy mbindeef Jibril ak kooku shirk la, te daa bokk ci shirkul akbar. Kenn du ñaan xanaa ku teew, ku teew nga ñaan ko lu mu mën, waaye koo xam ne dafa fàdd soo ko ñaanul loo xam ne bu teewee mën na ko sax shirk la. Asamaak nga ko koy ñaan loo xam ne Yàlla rek ko ko man. Damir bi yarji'u ila Allahi, ila lafzil jalala, wala yarji'u ila rasul. Yaa nga dégg, ana rasulullahi allazi ida asaabaka durrun fa da'awta rabbahu, man maay Yàlla mi nga xam ne nii lor bu dalee sa kaw nga woo Yàlla mooma, Yàlla mu màgg, ndax ñoom ay Yàlla yu bare lañu xamoon, waaye buñ daan ñaan Yàlla benn Yàlla la ñuy ñaan mooy borom ak déedéet, daan ñaan yeneen Yàlla yii de, waaye ñoom dañoo jàpp di ñooñe dañu leen di ñaanal ca Yàlla ju kawe ja. Dañ daan wax naan maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, dañ leen di kerkerloo rek ak di taasu seen barke, ñu ñaanal ñu Yàlla mu kawe ma. Shirk bu mushrikoon yow loolu lañ doon wax ko mushrikul yow ma tamit loolu la ñuy wax, doonte yëguñ ko. Dañuy ñaan ku dul Yàlla te jàpp ne ñaane foofa moo gën, ndaxte kooko boo ko ñaanee rek da lay jottali sa soxla, waaye xam nañ ni kooka moom yorul mbiru boppam mu muy maye, lu dul ni nag dafa am daraja, am maqaama, am daywa ca Yàlla, Yàlla di ko jox mu lay jottali. Looluy shirk. Mu ni ko ma Yàlla mi nga xam ne nii su lor wàccee sa kaw soo ko ñaanee mu may la, Yàlla mooma mën la yónni, looloy wax ci. Wa ida asaabaka su la dalee aamu sanatin atum bekkoor, fa daawtahu nga ñaan Yàlla mooma, am bataxaalaka mu saxal la ko. Waaye waxul nga ñaan yonent bi de, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day woote ci tawxiid waaye du woote ci shirk. Waa ñu gaaw kon. Wa ida kunta boo nekkee bi ardin qafrin, mooy suuf su dara nekkut ak ndànd fay-fay, aw falaatin ni ki noonu désert ndànd fay-fay, fa dal naka fa dallat raaxilatuka, sa waruwaay sànku réer la, fa daawtahu nga ñaan Yàlla mi ma yónni, raddaha alayka Yàlla dala koy delloo. Yàlla ku ko sellalal ñaanu mu may la, boo bàyyiwu tàyyiwoo saxa ñaan dana la may. Qaala fa qultu ma ni ko ihad ilayya, dénk ma. Qaala mu ni laa tasubbanna ahadan, ngal la mukk bul saaga kenn maa nga koy ŋàññ. Qaala mu ni fa maa sababtu baadahu xurran, ginnaaw ba mu ma dénkee loola ŋàññetuma gor wala abdan déetit jaam, wala ba'iran ŋàññetuma ak gëléem, wala shaatan déetit gàtt.
Mu ni ma wala taxqiranna, bul xeet mukk mukk, min al maarufi, ci lu baax, shay an dara, ndax tuyaaba ja lay tàbbal àjjana xamoo ju muy doon. Wa an tukallima axaaka, soo dee wax ak sa mbokk na nga wax ak moom, wa anta, te fekk ni yow, mumbasitun ilayhi wajhuka, ku ko leeralal sa kanam nga, ku ko ubbil sa kanam, bul ñëkkal sa kanam ci sa kanam yi mbokk. Inna zalika, ndaxte loolu sax, min al maarufi, ci jëf ji baax ji mën na indi tuyaaba la bokk. Walaw an talqa wajhaka, walaw an talqa axaaka bi wajhin talq. Bokk na ci ndénkaan ya, mun ko warfa izaaraka, na nga yëkkati nag sa koddaay, sa yëre rek, ilaa nifsi saaqi, ba ci sa digg yeel, loolaa gi gën nag. Lu dul moom dagat na, waaye loolaa gën. Fa in abayta, soo bañee, soo ko mënut, wàccee ko fa ilal kaabayni, ba ci ñaari dojore yi. Dalil la buy wane ni yëre bi bu wàccoon ba tegu ca ñaari dojore ya te waay gënu koo féete suuf, dagan na. Wa iyaaka, wattandikul, wa isbaalal izaari, ak di sëmbërtal izaar, fa innaha, ndaxte jëmmi def loolu, minal maxiilati, ci puukaréew la bokk. Seet nga riwaaye boobu. Kon jëmmi isbaal ci boppam mooy rëy rëylu bi maanaa ka ko dëkke. Waaye koo xam ne léeg-léeg yërëm da koy wàcc, mu koy ñemmi ko di ko xëccaat, kooko moom def ko ngir rëy rëylu. Waaye ka ko dëkkee loolu la bëgg, dalil yi leer ci moom mu bañ, su waxee ni maxiila taxul it, maxiilaa tax. Wa inna Allaha, wóor na ni Yàlla nag, laa yuhibbul maxiilata, bëggul rëy rëylu. Wa in imru'un, su dee ni benn waay, satamaka, saaga na la wala mu ŋàññ la, wa ayyaraka, mu ayibal la, bi maa yaalamu fiika, ci manqué boo xam ne bii dëggantaan sax mi ngi fi yow. Ah, Yàlla dogal na manqué boobu, nit matul, yow manqué boobu mi ngi fi yow, mu ayibale la ko, falaa tuayyirhu, yow bul ko ayibal, bi maa taalamu fiihi, ci loo xam ci moom, assamaak loo xamul ci moom sax. Fa innama wabalun dalika alayhi, ndaxte loolu musiba lay doon mu këpp ci kawam rek soog ko delloowul. Rawahu Abu Daawud wa Tirmidi bi isnaadin Sahih, wa qaala Tirmidi xadisun xasanun Sahih. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma.